Bu bees la ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Maa jommi di génn. Nit xamoo ko, xamula. Te léegi feebar ba pare ñu di la bàyyi ngay dugalante ci nit ñi. Loolu noonu Sénégal rek la am. Peut-être ñun Sénégal amuñu moyen boobu, mais na ngeen moytu. Bëgg jigéen du tax nga yàq sa àdduna. Bëgg tamit lu neex góor du tax tam nga yàq sa àdduna. Nit ki boo ko xamul xamula, bu fekkee mënoo dem yow ba mënatoo koo muñ, ba mënatoo koo muñ, ah ngalawaay nekkoon na sol kawas, na sol kawas, fagaru tubaarikàlla gën na faju. Te boo yoree njaboot da ngay moytu, bul topp sa bànneex. 5 minutes de plaisir nga yàq sa àdduna, xaw ma 4 minutes de plaisir nga yàq sa àdduna. Lan moo ko fi jar? Te xale yu góor yi ngeen di gis yëpp kenn bëggu cee protéger wu. Xale yu góor yi bëgguñu protéger. Xale yu góor yi ñoom dawuñu de, jigéen ñi ñoom ñooy daw, mais ñoom dawuñu, ñoom dawuñu. Moo tax feebar bi ngay gis nii en plus en général yëpp xale yu góor yi ñoom ñoo koy indil xale yu jigéen ñi. Góor ñi ñoom ñoo koy indil xale yu jigéen ñi. Da nga ciy gis ku rek le toog di sëy sëyam, sa jëkkër indil la musiba naaru laay. Da ngay gis ku toog di sëy sëyam, demul dikkul. Ñu bari am nañ feebar bi, xam nga, te xoolal demuñu dikkuñu. Ku góor ki moo dem ci àll bi fo ba indil leen ko. Parce que góor ñi bëgguñu protéger wu. Bëgguñu ko. Boo waxee dañ naan la viande, viande, le viande est doux, le viande est rajeunir, le viande le goût. Ah, maa wax dëgg. Yow tam ku jigéen ki, yow it nga manqué ba bëgg a dee. Yow xooloo sa avenir, xooloo sa àdduna, xooloo sa njaboot, xooloo yow li la neex, ngay xool yow li neex xale bu góor bi ba tax yow nga lor sa bopp. Ah, man dama jaxasoo, man dama waaru. Non, man dama jaxasoo. Noo mën a génneeg nit mu di la proposer yow loo xam ne yow bëggoo ko? Waa naan la, dañ naan la carrément bëgguma lii, nii laa bëgg, ndawal ak ndawal, nga manqué yow ba bëgg a dee. Ah, man dama wax dëgg. Sa bopp noppalaale ko moom mi nga nekkal. Nekkul question de am na yoo xam ne nag boo ko waxee dañ naan da nga bëgg ay yëfi tubaab. Parce que jamono ji moom moo toll foofu. Bul wóolu kenn, bul bëgg nit, bëgg nit, bëgg nit ba jox ko confiance. Déedéet. Dëgg la. Ah, dama jommi. Feebaru sëy yi dafa bari. Parce que léegi booy xool la plupart xale yu bari dañoo accro ci maanaam sëy. Xale yu bari amaguñ jëkkër mais dañoo accro, dañoo sëyaguñu te dañoo accro. Bu njëkk xale buñ ko takkaan nii tuuti rek maanaam déjà xale yi fi seen doom war a jaar ñëw turu butit bi moom mooy fattu. Parce que pilule nii rek boo koy naan nii bu tasee ci sa yaram rek pour nga taxawal ëmb rek problème la. Te ñu.
Xamuñu loolu. Yii nii xoolal, boo koy naan ba mu tas sa yaram, barke Seydina Muhammad, di nga bëgg a ëmb te doo ëmb. Di nga bëgg a ëmb te doo ëmb, parce que tubaab yi leen ko indil ñoo ko def exprès, parce que xam nañ ne ñun Afrique ñooy seen populaire, dañoo mën a jur, dañoo mën a bëri doom. Ñoo ko def, ñoom ñoo ko liggéeyee noonu, pharmacie bi moo ko liggéeyee noonu extra pour njur mi wàññeeku. Ñoo leen ko defal noonu extra, xam nañ ne da ngeen a mën a jur te amoo leen ay moyens, ñu defaral leen rek, xam nañ ne mu ngi noonu. Ñu defaral leen genre pilule yoo xam ne boo ko xasee ba naan nii, yow sa njur pare na. Boo xoolee ñëpp, am na ñoo xam ne ba ñu planifié benn doom la ñu am, bi ñu planifié ba tey mënatuñoo juraat, te pourtant am nañ seen jëkkër. Mbaa seetlu ngeen ne loolu noonu dafa bari? Ku am jëkkëram am benn doom, dem def planning, toogaat plus de 10 ans, bëggaat ëmb te mënta ëmb, ëmb bu mu am mu tuur, te pourtant nekkul stérile de, nekkul dara, am na voie normale bi pour am doom. Planning yi ñu leen di indil la, ñoo ko def exprès. Waa dégg nga, kenn ki nee na ma maa ngi nii. Pilule du lendemain yi ñoo ko def exprès. Pilule yii nii ngeen di naan, moom moo ko def exprès. Même bu tasee ci sa yaram, pour nga jur sa xale bu normal problème la. Doom yi ngay jur ñi dañuy nekk ay autisme, wala ñu nekk ay malformation, wala ñu nekk. Kon est-ce que tam boo paree pour jur doo bàyyi planning boobu noonu ngeen di def noonu mooy yàq seen àdduna, pour ngeen juraat problème la. Yow planning boo xam ne boo koy dindi da ngay xëpp deret ba tudd Yàlla. Yow planning boo xam ne peut-être boo koy def da ngay xëpp deret, wala des fois fi ñu koy dugal noonu mën ngay sëy ak sa jëkkër mu touché ko, affaire bi toj, xëpp, nga daal di xëpp deret. C'est très dangereux. Am na ñoo xam ne mooy appareil bi ñu leen defal seen bitaati day jékki saay képp sa kii yi, indil leen problème bu rëy. Pilule yi mënoo koo naan ba pare bëgg koo booleeg ëmb. Danga koy naan ba foog na yow boo ko bàyyee dangay ëmb, mu tas nag sa yaram bi. Ngay dem lu nekk, ngay dem di faju, naan maa ngi baxal naanaaw ak maa ngi naan ay reen ak ngay naan reen yi, sa problème di gën a catastrophe, sa problème di gën a catastrophe. Jur kay booy jur, jural li ngay jur rek, soo ci paree neel pare naa ci, juratuma, nit ñi xam ne yow juratoo. Mais am benn doom, dem def planning 2 ans, ñëwaat dindiwaat. Commencé nii, tegale ko nii, tegale ko, tegale ko, tegale ko, jur ñetti doomam fi mu tollu nii. Bu xale yi xawee dëgër, mu teg mu leer la ne kii jur na li muy jur, pare na ci. Bu ñëwee takku ba dëgër, duggaat ci musique bi. Waaye ay wayam. Léegi sénégalais yi, lan moo tax ñu bëgg ay planning, bëgg ay tey damay am benn doom, damay def? Yow loolu taxul xale bu góor bi yam ci yow. Maa ngi defar sama yaram taxul mu toog ci yow. Xaaral ma noppaliku taxul mu toog ci yow. Loolu changé wul ci sa vie dara, parce que ku ne xam na ne doom sa bopp nga ko jural. Yow doom, yow juraloo ko benn dragon, parce que fii ku ne xam na ne dragon yi dañ lay fase fase waale sa njaboot. Kon doom sa bopp nga ko jural, juraloo ko dragon bi. You know when I am, you know. You know when I am, you know. Doom juraloo ko dragon bi, sa bopp nga ko jural. Ku jur rek sa bopp nga jural.
Mais damay toogaat 2 ans defaraat sama yaram pour dragon bi bañ a génn, wala damay toogaat 2 ans pour sauvage bi bañ a dem xooli keneen. Sauvage est toujours sauvage. Sauvage, ça reste sauvage. Loolu dawul seen yaram. Kon balaa caag doo focus yow ci jur bi nga jur li ngay jur. Bu la jàppalee nga nax baax na, bu la jàppalee mu leer la ne yow xale yi duñu continuer di nekk ay xale. Xale yi duñu continuer di nekk ay xale. Man boo xoolee Luka mi rek bi ma koy accoucher mu ngi mel ni démb ci man. Mu ngi mel ni démb ci man. Te tey mu ngi nii, mooy solal yére boppam, mooy génnal boppam di demal, parce que lu metti yàggul. Lu metti yàggul. Xale bi du continuer di nekk xale ba keroog muy dee. Loolu mënta nekk, day màgg, su màggee tuuti nga noppaliku. Ah, maa wax dëgg. Waaye nag jamono ji nag toll na nag foo xam ne bopp du yanu, bët du yanu de, waaye xam na lu bopp àttan. Parce que man tey mënuma concevoir ngay daw dépense 2000 francs wala nga toog boo xëyee demal si diw mu lebal ma, demal si diw mu abal ma, ba pare bëgg a jur di jur di jur di jur di jur di gën a sonal sa bopp. Bu la leeree ne gaa Yàlla mooy joxe, mais bu la leeree ne fii li fi nekk ci trois personnes la yam, dépense bi ci cinq personnes, est-ce que nag doo ko yemale foofu? Wax dëgg Yàlla, mais man mënuma concevoir nga toog nekk situation yu difficile, di am problème location, di am problème dépense, ba pare dajale lu tolloog 10 doom. Yow fu ñu la fekk yaa ngi ëmb ko wasin. Soo ko waxee nag ñu commencé naan waaw doom Yàllaa koy joxe, ba dëgg la, doom Yàllaa koy joxe, mais tamit des fois tamit il faut réfléchir un petit peu. Parce que tey yow mënoo yor benn néeg ak saal, nga maanaam nga nekk location yor benn néeg ak saal ba pare bëgg a am neuf doom, bëgg a am neuf doom. Moo tax tubaab bi defal leen planning bii nii extra planning boo xam ne dañ cee jambaaje ay yëf, def ci ay mbooti Baay Faal. Planning bi ngeen di utiliser noonu Sénégal moom mooy tax bu ngeen ko naanee ba pare pour ngeen juraat problème la. Li may wax ni à connaissance de cause, ñu bari ñu defoon planning ba tey pour ñu am ëmb bu taxaw sax problème la, heure bu ñu ëmbee mu yàqu. Est-ce que loolu yéen am ngeen ci taxaw jàngat? Da nga ci gis koo xam ne ba mu defee planning ba tey 10 ans mu ngi wër doom te mënta am doom, te pourtant am na ay doom ba pare de dem defe ji planning bi, mais depuis mu def planning bi la àddunaam yàqu. Mu ngi chercher ëmb nii comme tos te mënu koo gis. Nekkul ñëpp de, mais boo xoolee la plupart ñu bari problème boobu moom lañ am. Ñu bari problème boobu lañu am. Nekkul ñëpp de, mais ñu bari problème boobu lañu am. Am na nag ñoo xam ne Yàllaa leen bind ñu foroxle. Ñooñu buñ planigee sax mën nañoo ëmb ci biir planning bi. Ñoo ñooy waa forox. Ñooñu dañoo foroxle. Ñooñu boo leen xoolee sax ñu ëmb dafa am ci ay nitam. Ñooñu planning mënul ci ñoom dara. Ñooñu boo solee kawas sax kawas bi day réer ci biir, ñu ëmb far fos. Am na ñu mel noonu. Am na ñoo xam ne bu dragon bi solee kawas day tax sax dañuy jël ëmb ñoom ci biir kawas bi. Mooy ñi nga xam ne dañoo foroxle. Ñooñu planning sax après planning bi day puus nii, doom ji ñëw toog nii ci wetu planning bi toog di xaar. Am na loolu nag mbiru suñu borom la. Waaw, loolu mooy kii dafa war a judd, du planning, du kawas, du dara, kenn mënu ci dara. Loolu c'est Dieu, c'est cadeau de Dieu. Waaw, am na Ramu sama doomu ndey. Ramu nag tey nag mënoon nga fee rek nag ñëw. Ramu nag mënoon ngaa ñëw rek nag ñu añi. Taala oto bi ndànk nga ñëw ñu dem añi. Kii nee na j'ai vécu le planning pour le Dieu. Ah, dégg nga kii li mu wax. Kii nee na sama genre bi 8 ans de mariage, zéro enfant àdduna. Non non, madame Sow, bul wax loolu, Yàlla dina ñëw. Am na tam yoo xamante ne Yàllaa ci jàpp. Am na yoo xamante ne dañuy toog 10 ans de mariage te duñu am doom parce que dafa am, kaay ma wax la, gis nga ëmb. Ëmb lu ndaw la. Ëmb lu mel ni loo xam man sax baraj laa koy tudde, baraj. Bu yëfi naan vuruj, maanaam dafa gaaw. Bu yëfi naan vuruj dafa gaaw. Yooyu am na yoo xam ne bu fekkee yow concentré woo ci yëfi rek, stress bi mën naa tax vuruj bi danaan vuruj génnaat tuuru. Déggoo ma de, am na ñoo xam ne dara dalu leen, mën nañoo am doom normal, mais peut-être stress bu ñuy def kii, bu ñuy def yëfu saay-saay nii wala bu ñuy bogojolle nii, dañuy am stress. Stress bi mooy tax Baraj moomu day génnaat, maanaam du toog. Looloo waral seen ñàkk bañ a ëmb. Mooy ñi ngay gis nii des fois dañuy toog 10 ans, 8 ans, ñu jékki saay rek ëmb. Ñooñu moom mooy famille stress. Ñooñu stress moo tax seen ëmb du taxaw. Mais bis buñ dalalee seen xel nii rek, ànd ak seen conscience tranquille, yaa ngi dégg, di nooyi naan, di nooyi tuuti. Waaw, tey kay moom tubaarikàlla gynécologue la. Bu ñu dalalee nii tëdd yooyu, boo koy def, boo tëddee nii danga naan, dangay génn kii bi, aération. Ki nee na ma rox si doo togg. Déedéet chéri, man duma togg dimanche. Dimanche duma togg, damay ñëw nii rek ci kanam nii tuuti rek ma commandé tubaarikàlla ci italien bi nii, pizza thon, mu laal ma ci olive bu noir bi nii. Am naa kaani gu mel ni jàmm. Duma togg dimanche, duma def dara, damay tëdd nii rek ràcc sama lëf, wax lu ma saf. Yow nag boo toggee nga togg, parce que man nag jëkkër jooyul tubaarikàlla. Ma chérie, ma chérie, fii taajuma ndékki, taajuma añ, parce que fii benn ponkal yeewoo fi, kenn kuy xarang newul sama kër. Je vis avec mes deux enfants. Aw ma kenn ku may toggal, jënduma yaax, jënduma ngot, jënduma sëdda, togguma dara. Waaw, waañ baa ngi ne. Ok, léegi nag yow bu ko defee, yow bu dee yow da nga am sauvage bu nekk sa kër, wala nga am dragon boo xam ne danga koy toggal far force, c'est pas ma faute, ne me emmerdez pas. Tey dimanche la, fu ma neex laay génn. Ok, jamono ji zéro ma benn détail ba mu neexaat ma rek, mu ngi noonu. Kon nag bu leen ma sonal. Léegi octobre rose bi moo gën a yokk tax ma taal, mais dama doon sensibiliser waale rek yi nga xamante ne mën na joxe feebar bi, tapote leen pour restriction bi dañ, restriction bi dañ xamante ne mën na joxe feebar bi, tapote leen pour restriction bi dañ, restriction bi dañ. Dañ leen defal cagnotte. Cagnotte bi nag amagul na 500 euros yoo xam ne Kumba Extension moom moo leen ko jox. Mu ngi sama PayPal toog di nelaw. Maria tam joxoon na leen 200 euros, moo nekk bi ma geddee woon ne dootuma ko defati. Ma ne damay bàyyi cagnotte bi et tout, mais nag comme ay bonne volonté dañoo nekk ci suuf ne ñoom bàyyiwuñu, dañuy dimbali xale yi far fos, ne ma bul bàyyi, moo tax ma ñëw continuer ko. Kumba Extension, sama waa ji, borom cheveux yu baax yi, sama sponsor de l'heure, may na xale yi ñi nga xam ne dañoo cancer ci octobre rose, may na leen 500 euros. Léegi damay continuer cagnotte bi. Xajaanaa pare na pour numéro Wave bi. Bu ko defee lu ñu am rek ñu dugal foofu, tey xam ne yaakaar kenn du ko tas, ñu séddale leen ko. Mais ki dëkkoon Touba noonu, pour ñu mën a def seen soins yi, mën nañ peut-être mënuñu leen a jox lépp de, mais ñu dimbali leen rek ci weer bi nga xamante ne octobre rose la. Ankay am na numéro, numéro baa ngi noonu, numéro baa ngi ci suuf. Xajaanaa mën nga leen a bindal numéro bi ci suuf, man këruwuma ko. Léegi bu ko defee rek, parce que Sénégal ñun ñoo ko mën a defar. Comme ça tey dañoo nekk réew moo xam ne man damay xool ci tubaab bi wala ci ivoirien yi wala feneen, ñoom tooguñu rek lu nekk rek ñu ne nañu xaar président def ko président. Ñun ñii ku ci nekk mën nga jàppale kenn, kee jàppale ñaar, kee jàppale ñett, loolooy doxal réew. Parce que tey boo xoolee cas urgence yi bari nañ bari goo xamante ne Sénégal amuñu moyen pour mën a faj ñëpp. Des fois dañuy bëgg, damay gis des fois ñu naan waa ministre bi li ankay, ministre bi mu ngi liggéey de, mais c'est que nit ñee bari bari goo xam ne mënuñoo jël en charge ñëpp. Dañ waxante dëgg. Waa mënuñoo jël en charge ñëpp. Kon nag bu ñu amee suñu panel nii, yii rek lañ mën des fois ñu di ci def lu baax. Yaande kaay. Ok, ba pare Yaande moom dafa ñëw abonné, mu ngi noonu. Moo tax xeesal ku ko mën a bàyyi, même boo ko mënta bàyyi sax nga wàññi, nga wàññi tuuti, parce que dalay jay, dalay jay. Ngay xeesal di la jay, muy dem mu di la jay, te cancer bi bari na, te diabète bi bari na, ak suukar, ak lekk tamit gu baax dafa am solo.
Lekk bu leen topp ne man sénégalais rek laa. Da ngay gis ku togg kilo ceeb togg ko potu tamaate. Da ngay gis ku togg ceebu yàpp def ci café. Da ngay gis ku togg ceebu yàpp def ci meewu Gloria. Da ngay gis ku jël riz paella boole jën, boole yàpp, boole ginaar, jël dëwlin ju bari ji, jël tamaate, jël sucre ba pare. Gis nga céréales yi, yàquma seen business de, mais nag wax dëgg Yàlla yonent bi, def leen très attention parce que diabète bi dafa bari. Man romb naa ko tegale ay paan, barki Seydina Muhammad, tibb chocolat bi keroog dama yuuxu. Gis muy tibb Nutella bi nii def ko ci paan, chocolat bu bari boo xam ne sama yaram bi di daw. Mu jël suukar yi di ko ci sotti nii, ma ni kii lii muy defar, sotti lem. Ma ni waa lii est-ce que nit a koy jënd nii di ko lekk? Man dama choqué wu parce que nombre de sucre bi nga xam ne moom la def ci paanam yooyu keroog, man jour boobu neloo ma ba man ba bët set. Nit ku nekk nag yow yaay dimbali nag sa bopp, parce que man bu fekkee da ngay defar ay céréales, céréales kay aajowul muy bëri suukar, parce que fii pour nga loo xamante ne nii dalay may yaram, maanaam tey couscous bii sax céréale la, day maye yaram. Est-ce que yaa ngi dégg? Gâteau sucre yi boo koy lekk sax da ngay am yaram. Yaa ngi dégg? Milk rice bii nii boo koy lekk da ngay may. Mais lan moo tax jàmb boobu noonu? Lan moo tax sucre bi ban effet moom la ci war a mën a def? Maa ko romb ci TikTok bii, gis ñu tegale ay paan, paan bu nekk mu teg ci plus de 10 chocolat Nutella, teg ci 10 chocolat Nutella, def lem. Ma gisaat ko mu daggaat suukar di sotti. Loolu ba tey man dama traumatisé, loolu ba tey dama traumatisé. Yéen Cérélac bii ngeen di jënd ngeen koy jox seen doom yi, est-ce que Cérélac dafa am benn nombre de sucre bu bari bi? Te pourtant Cérélac céréale la. Yow kay boo bëggee am sa yaram, laaxu guddi bii rek day maye yaram, fonde bii, cereeg meew. Am nañ ay kii yoo xam ne ay bio la, c'est naturel, c'est naturel. Mais man lii ñu jël léegi prise de poids yi niñ koy defee, je ne suis pas d'accord de. Couscous bii rek day maye yaram. Couscous bii man couscous rek ba ma ko defee ak soow ni bu ma ko tegalee une semaine, man rek damaa man temps yi rek man dama gis ne rek man dama am yaram. Sombi bi day maye yaram, cereeg meew day maye yaram. Léegi lan moo tax ñuy sonn di jël ay paan di ci def sucre, lem, céréale? Léegi yow bu fekkee nga am trace diabète bi nag, man kay maye yaram, man fonde guddi man laa ci xamul. Bu guddee tubaarikàlla nga def sa araw bu sew wala nga def araw bu dijj, def fonde bu ratax, dagg lingom. Man de bi ma nekkee Sénégal, barki Seydina Mouhamed, 5h32, 6h moins 28, xale yi walal ma dugub ji ca yoro, ca yoro marché Zinc, yoro yoro, xale yi yóbbul ma dugub ja. Une heure laay jël sama dugub, sebet ko, def ko ci leget gi, sàjj ko, laal ci tuuti ñaari loxo ceeb. 5h32, 6h moins 28, Fatou Souri dem daal di may dem walali ji. Su ma walali jee ma def araw, def araw, te noonu laa mën a arawee, def araw bu dijj. Des fois ma def araw bu sew, des fois ma def araw bu dijj, teg sa fonde, def fonde bu ratax, fonde bu yolom, dagg sa lingom sànni ci biir. Man loolu laa xamoon. Dem jëndi sa soow, def sa meew, naan ci ba dagg. Ah, man dama jaxas kan man mii, man damaa mën a araw, damaa araw, araw bu wow koŋ laay araw, arawu caga. Man mu teg sama lege rek ba aj sama araw. Yow da nga neex. Noonu laa mënee araw. Ah, kaay nag ma wax la, man damaa mën a araw de. Man liggéeyu kër yi jàngal nañ ma ko de. Man robinet da doon tëj suñu koñ, may dem ba koñu Dominique, koñu madame Mané, fa lañ daan rooti jee. Paanu garangal laa yanoo koñu Dominique ba koñu bandi. Waa Pikine nag may déglu, ñun ay robinet yu tëj ñun dañoo yaboon. Ñun suñu côté daawoo toog ñaari fan te robinet tëjul. Paanu garangal koñu Dominique laa daan wutee jee ndox, koñu madame Mané noonu ci suufu àll bi. Robinet yooyu ñoom ñoo doon ubbi, fa lañ daan dem rooti jee. Ma yanu paanu garangal Dominique ba suñu koñ, ba koñu Milan. Maam Bousso maa ngi lay nuyu. Man ah, araw caga, araw bu dijj, araw boo koŋ, loolooy araw caga. Xale yi yow bàyyi ma bokk ma ak xale yi te duma mës a bokk ak ñoom. Man l'âge de 8 ans lañ ma jàngal togg. Damay togg normal, damay togg de. Ba ma njëkkee togg nokkos, dañ maa dóor ba ma tëdd, ne ma boo fi nokkos sa te rek ñu rey la.
Kenn du rosi di nokkos. Ne ma jëlal soble, ma jël soble, ñu ne ma fejateel, ma fejet, ñu ne ma sànnil, ma sànni. Ne ma jëlal doomu laaj, ma jël ay doomu laaj, ñu ne ma sànnil, ma sànni. Yéet ji raxas ko, ma raxas yéet, ñu ne ma sànnil, ma sànni. Kaani vert daggateel, ma daggate, ñu ne ma sànni. Ñu ne ma rosi bu normal baa ngi nii, boo fi nokkosatee rek dootoo ko defati, bul nokkosati rosi bi. Luy loolu maa jàngal liggéey de. Dañ maa jox ne ma toggal, ma nokkos bëgg a rosi, ñu ne ma kaay net kiic sama nopp, déedéet. Damaa jàng liggéeyu jigéen, gis leen ma nii rek. Man xale yi nga xam ne dañuy tëdd nii ci clim yi nii ba seen yax yi fënax du rox. Man boo ma xoolee ni may baara mbayee, ngeen xam ne man je suis très actif. Man dama actif, dama actif ba pare dama am énergie, parce que ñun loolu lañ xamoon temps boobu. Bu robinet tëjee nii, dañ daan dem ba ko ñu Dominique, fa lañ daan rooti jee, te du benn paan, du ñaari paan, du ñetti paan. Tànka ndaali feesul doo dangay root ba rangale ay paan nii. Dangay dem rooti ñëw ñu yenni la. Loolu ban xale koy def? Ban xale nga gisati? Xale yi sareet la ñuy jël teg ci ay bërigo. Xale day jàng liggéey, liggéeyu jigéen, parce que ku mën yow yaa yóbbu. Xanaa xamoo sëy yi baree ngi tas, ñàkk bañ a mën a togg ak raxas. Ñu bari fase nañ leen ndax mënuñoo togg. Xale yi toggatuñu, dañuy commandé, tëdd ci clim yi ba seen yax yi fënax, jëluñu vitamine D. Man ci naaj bu tàng laa daan def li ma daan def. Daa kay moo tax sëy nekkul rafet rek, sëy du rafet rek. Ah, gis naa nag caa yi tubaarikàlla, suñu xarit boobu rek, suñu doom jooju bandira bi salmini maa ko fof munu cee ñàkk. Yii ni dañ ko ci xaw a tëmb xalaale rek. Maa ngi topp kaa bi, xam nga siifoon naa ci temps yee. Démb nag dégg naa tubaarikàlla ci Papana Frank Reich nee na sëy bi dina yëngu parce que taaram, ma chérie, ma ne la taar du sëy. Ma joxaale la tuuti conseil parce que ci toile bi laa nekk. Ce qui devient sur la toile, c'est sur la toile. Tu es toute belle, mais loolu taxul téyewul góor. Am na gém yoo xam ne lalal basang sama waa ji, maa ngi lay nuyu de. Am na gém yoo xam ne boo ci nekkee ba Yàlla may la boroom kër, dangay stand by, danga naan teg def réglé doon bandi cerveau. Mais damay gis ne boo defee appel vidéo ak sa jëkkër, danga koy dugal, looy prouver, looy prouver? Ba pare aawo bi xakkoor la, aawo bi dawul dara. Sa jëkkër fa la nekk, aawo bi moom moo fa nekk. Yooyu c'est très difficile. Ah, yooyu c'est difficile, c'est très difficile, je sais, très difficile, c'est difficile. Xam nga lu tax c'est très difficile? Parce que fii am na fi jéeg yoo xam ne nii ñu ngi Italie, ñu ngi France, ñu ngi fa nekk ak seen jëkkër, te pourtant ñaareel bi nekk Sénégal, aawa bay coppati di leen yónnee pour ñu lekk. C'est difficile, hein, c'est très difficile même. Koo dëkkal du am na boo jéeg ju bari nga Sénégal noonu toog bu weer deewee Dakar Musique sama waa ji bu weer deewee nii aawa bay leen di yónnee xaalis bi ñu war a dundee kër ga. Je sais, je sais, parce que tey ki nekk ak aawam fii Europe, ñu takk la nga nekk Sénégal, déjà de un tubaab xamul waxe neen, ay këyit la xam. Ki nekk ci wetam kooku la ñu déclaré, kooku la ñu defar regroupement familial, kooku la tubaab bi xam. Déggoo ma de, kooku la ñu reconnaître. Léegi appel yi ngay bëgg muy neex, waxtaan bi, yooyu yépp du mën a am, parce que am na ci doomaraam yoo xam ne dañuy buddi wifi bi. Man gis naa ci koo xam ne dafa am ñaareel Sénégal. Bi mu amee ñaareel, aawo bi da koy bàyyi, mook aawo bi ñoo nekk fii nii tugal, aawo bi da koy bàyyi ba mu ràcc. Aawo yi dañoo xaw a doy waar, ñi nga xam ne dañoo nekk ak seen jëkkër fii nii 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 nii, dañoo bandi, ay doomaraam lañ, dañoo saay-saay. Moo dëkk ak waa ji di bu weer deewee moo xam li waa ji di fayeeku.
Te moom mi dëkk ak waa ji, moom it day liggéey, day liggéey di def ci boppam, waa ji di liggéey. Waa ji des fois sax mu ne ko lebal ma, yónneel ma kee nekk Sénégal, yónneel ma ko benn 200 euros mu jënd ci ceeb ak dawlin en attendant. Yow nga jékki saay rek gis tubaay kàlla Western Union Ria Mam Fatou Gueye Ndiaye, fekk yow sa aawo sa wujj moo la yónnee xaalis noonu pour nga lekk ak nga naan. C'est très difficile, je sais, xam naa. Bu ko neexee yónnee la lu ko neex, bu ko neexee mu ne waa ji 50 euros nekk sama compte, yónnee la 50 euros pour gën laa mën a jaxaseeg waa ji, nga jooy ba wadd. C'est pas facile, c'est pas facile, c'est pas facile. Ay doomaraam lañ. Man gis naa ci koo xam ne bu ko waa ji ne ko yónneel ma Sénégal, barki Seydina Muhammad, danaan ko 100 euros laa yor, naan ko 100 euros, ne ko 100 euros laa yor. Yow da ngay science rek, nga toog sa wujj di la yónnee xaalis, yónnee la benn 100 euros. Loolu léegi déjà ay noq la, ay noq la. Kon bu fekkee da nga sëy ci genre situation yooyu, xam nga nooy def, da ngay effacé wu toog. Waaw, da ngay effacé wu toog. Dëgg la, effacé wu rek toog, jàpp sa ñàmbur, parce que l'heure est très grave. Parce que koo bëgg nii tubaarikàlla, da ngay bëgg a wax ak moom ba xaaju guddi. Mbëggeel dafa fragile, te boo bëggee nit ñi nekk ak moom, da ngay bëgg fanaan ak moom ci téléphone bi, naan ko yàllu, mu naan la yàllu, nga naan ko be, mu naan la I love you, nga ne ko you too, you know, mu ne la you be, ne la baby, nga ne ko baby, ba nga nelaw ci téléphone bi. Yooyu noonu dafa neex ci l'amour, mais yooyu tamit boo ko mënta am, ça coupe cœur. Sama doom jaa ngi noonu, sa ko no stress tubaarikàlla, xam naa li muy jooy, maa xam jooyu xolam nii, maa xam problème yii nag. Ku génn ak borom jabar mënoo koo xam à connaissance de cause. Sa ko no stress, sama doom ji ajaratu roqee si doo ngay sa yaay de. Wàlliwu baa ngi ne toog yaraax, mu ngi toog yaraax. Xam nga boo bëggee nit ki, da ngay bëgg mu defal la, waxtaan ak yow tubaarikàlla, doo doyal ci moom. Waaye fa mu neexee ñu daggee ko fa, ne la maa ngi tëddi, wala mu ne la aawa yaay ngi ñëw, mu ngi nii ci bunt bi. Te aawa yi ay doomaraam lañ. Man gis naa ci aawa boo xam ne day toog nii du nelaw. Waaw, waa ji day jékki saa yi génn di wax, bu ko defee mu ñëw toog ko fa di fell waxtaan, genre truc yooyu noonu di la empêcher. Yaa ngi dégg, di empêcher waxtaan bi. Te xam nga xale yu góor yi dañoo faible, mën na koo fekk fa mu toog di wax ak yow rek, tubaarikàlla, mu commencé rek, commencé tubaarikàlla defi yëf, loxo bi di daw, mu teg téléphone bi ne daal di jublu ci liggéey bi. Dafa metti, c'est difficile, c'est très difficile. Ah, Sokono stress, man dama jaxasoo. Waaye gis naa la nag booy wax ak waa ji di dugal ndaw si, des fois mu tax toog ak waa ji def challenge di la kokkali. Loolu mental de fer, il faut nga am mental de fer pour nga mën a muñ yooyu yëpp. Mais yow mi ma gis, defe naa ne xam naa ne ci génn rek ngay mujj, ñaanalu ma la ko Yàlla, mais xam naa ne mënoo muñ boobu. Loolu tubaarikàlla gajangeer moom moo mën a dékku yooyu, wala rëw, wala magum dama daa moom moo mën a defi genre encaissement yooyu. Waaw, ma woo xale yi de. Waaw, mu ngi noonu tubaarikàlla ci cagnotte octobre rose bi nag, numéro baa ngi noonu. Waaw, bàyyi woon nañ ko, mais nag léegi macha Allah dañuy defal xale yi, mooy xale yi fi ñëwoon noonu am feebar bi, te octobre rose dañu nekk. Waa, octobre rose dañu nekk, xale yi kenn du tas yaakaaru xale. Man mënuma tas yaakaaru xale. Ba pare xale yi ndeysaan dañuy jooy di ma laaj naan mère bi ana Tarox. Léegi nag Kumba extension sama waa ji may na xale yi 500 euros. Li ñu leen jotoon a may joxoon naa leen ko. Léegi comme dafa am ay bonne volonté yu nekk ci suuf yoo xam dañoo pare pour jàppale xale yi, ku bëgg a jàppale xale yi rek numéro baa ngi noonu. Bu ko defee ak ki fi duggoon, ñu xool ñetti ñeent ñi nga xam ne dañoo am feebar bi, ñu mën leen a fayal ay pansement, ku ci nekk ñu fayal la 3 mois, ça dépend rek, ça dépend rek. Waaw, mu ngi noonu. Moo tax boo nekkee Sénégal ñu takk la, te yow sa wujj di vivre fii Europe, da ngay intelligent, takk ko xarit, takk ko xarit, nekkal ak moom ci jàmm. Kooku mënoo wujjeeg moom. Xam nga lu tax mënoo wujjeeg moom? Boroom maanaam tubaarikàlla, boroom caq du xeex ak boroom baatu neen. Kooku da ngay mën a nekk ak moom ci jàmm, ngeen nekk ci jàmm ak salaam, parce que bu ngeen wujjee du dem. Liy metti ci yow mi nekk Sénégal, ah, ci yow lay jóge. Waaw, déjà Sénégal dafa tàng, Déjà ku nekk Europe fii, benn kilo ice cream 1 euro 99 centime nga lekk ba dagg. Ba pare air bi tam da ciy joué, day dalal xel. Dëkk bi dafa sedd te dëkk bi vie bi dafa neex. Waaw, te yàpp xar nii boo ko tegee ci pool bi, boo xoolee mu ñor. Du benn, du benn. Waaw, bokkut ak mbooya, bokkut ak tàngoor, bokkut ak stress ak nit ñi di wax ci yow, coow yooyu yëpp ngay tragen, yooyu day tax da ngay gaaw a stressé wu. Moo tax kooku takk ko xarit rek, indi jàmm ak salaam sa digganteeg moom. Ndax kooku déjà boo ko jàmmalee di tubaarikàlla da ngay lekk, boo ko jàmbalul doo lekk, ndax moo nekk ak waa ji, moo nekk ak waa ji de. Weer mën naa dee mu dëgër dëgër bëjoo xaalis bi yëpp tegal ko ay problème. Kooku mën na indil waa ji problème léegi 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 léegi, daaba daaba. Kon yow pour waa ji nekk ci jàmm, yow nga nekk ci jàmm, yéen ñëpp ngeen àndandoo ngeen nekk ci jàmm. Kon yow da ngay iri aaw ba mu ñëw nga takk ko xarit rek. Des fois sax nga ne ko indil sa doom yi bébé, ma chérie, indil xale yi. Da ngay intelligent, danga naan ko ma chérie, indil xale yi, indil xale yi. Yaa ngi dégg, bu la indilee ñaari doomam nga vacances ak ñoom, ànd ak ñoom ci plage, lekk jën. Nit da ngay yeewu, takk ko xarit. Des fois boo gisee sa benn val yónnee ko jox ko, nekk ak moom ci jàmm. Bu indee doom yi vacances nga gàttandu sang indil leen, delloo ko ay doomam, nekk ak moom ci. Mais kooku boo bëggee nekk ak moom ci guerre day metti, dalay kokkali, dalay kokkali, dalay xañ waa ji. Dangay nekk ak waa ji téléphone mu ñëw toog tubaarikàlla toog ci kawam. Ah, kooku boo nekkut ak moom ci jàmm, waaw waaw, dara karis maa ngi lay nuyu sama rakk ji. Kooku boo nekkut ak moom ci jàmm nii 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 nii, day bàyyi ba ngay wax téléphone mu def tubaarikàlla dantel, yor ay mënutam, yor caw xiiram, fekk ko fi nga toog. Te ku ne xam na ne ñun suñu xale yu góor yi dañoo faible caractère. Waaw, koo ci wan ween nii rek, ween ween nii rek, tubaarikàlla nii rek, àddunaam yàqu na, ween nii. Waaw, moo tax mën na yàq seen appel téléphone à tout moment. Moo tax erreur boobu nga def, yow da nga ñëw rek wujjee, ñëw indi cadre defante. Man je moi man moi man je te vois venir, hein, je te vois venir, je te vois venir, ça fait longtemps je te vois. Ah ah, man je te vois, parce que yow ñëw nga rek, ñëw esprit defante, ñëw esprit defante. Te gis nga xale tukulóor yii, barki Seydina Muhammad, xale tukulóor su ndaw si nga xamante ne ñu ngi France, ñooñu dañoo yàgg ci gem bi. Ñooñu bu ñu amee 17 ans lañ leen di may, yóbbu leen Fuuta, ñu def grand boubou yuy bale mbedd mi. Ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo xam ne. Gis nga xale tukulóor yi ndaw yi ak sare xale saraxula yu ndaw yi ngeen teg dof, sont plus intelligents, sont plus dangereux, parce que dañoo yàq, maanaam dañoo yàgg ci gem bi, dañoo yàgg ci gem bi. Xale xalpulaar yi ñoom ay 13 ans lañ leen di may jëkkër. Seen ñooñu boobu seen jëkkër day gàddu saag nii di bëccëg, boobu ñëwagul France. Est-ce que yaa ngi may dégg? Da nga ci gis xale boo xam ne am na 30 ans de mariage. Moo tax sont très dangereux. Boo ñëwee da ngay def tekk, am na nooy duggee rek doo fa yàgg. Waaw, léegi nag bu waa ji tukkee, après waa ji nag da leen di indi, maanaam bu ñuy am 15 ans la ñuy ñëw France. Après yow comptel 15 ans plus presque 16 ans après ci ginnaaw waa ji takk ñaareel. Déggoo ma de, loolu nag soo ninke su ndaw si ak xale xalpulaar yu ndaw yi la nag, ñoom la. Ñoom ku ñëw doo toog, parce que ñoom dañoo xam gem bi, ñoom defantewuñu, dañoo dëddu àdduna, ñoom ñu ngi toog gérer seen doom, jàpp seen ñàmbur. Ñoom boo ñëwee loo dëmm dëmmlu dëmm dëmmlu, ñoom dañ lay maîtriser parce que yàgg nañ ci gem bi. Xam nga ne ku am 13 ans ba tey yaa ngi ci 32 ans, xaw ma 35 ans, kooku ñaata mariage la def? Kooku ñaata dane mariage la def? Déggoo ma de, li may wax ni naan di tey xam nañ ko de. Man gis naa sax olof yi duggoon waaye génnaan nañ tànk. Kon ñooñu pour nga nekk ak seen jëkkër yi da nga leen di takk xarit rek, nekk ak ci ñoom jàmm. Boo gisee njurnde nga jox GP ne ko joxal ma ko njurnde. Boo gisee ñebbe ren ji nga takk ne ko jox GP ne ko joxal ma ko ñebbe ji. Des fois bu doom yi ñëwee vacances nga nabb nabbee ànd ak ñoom, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, nga nekk ak ñoom ci jàmm. Ñoom dañ lay may jàmm de, parce que ñoom tubaarikàlla sëy nañ ba ñiit nañ ñoom, maanaam niw ga ca nekk ñoom lépp lañ ñiit toog ba pare xam waa ji toog jàpp seen ñàmbur.
Seen benn bëreet xajul ci maanaam yow muy doog a dugg. Booy doog a dugg nag bëgg a féewi féewi jóg réseaux sociaux yi, ndam ko wanaa noon de, ndam ko wanaa noon, ndam ko wanaa noon. Ñooñu Fuuta, Maatam, Wuro Soogi, Bakel, seen paa yi ñu am da ngay wàcc Bakel. Boo wàccee Bakel da ngay jël saret dugg ci biir. Boo wàccee, boo jëlee saret, bu la saret bi wàccee da ngay jëlaat kalandoo. Barke boo jëla, ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ñooñu nga am ndam ci seen kaw du nekkul gaaw de, ndax tooge wuñ fa tooge noonu. Koo ci laaj danaan la def naa 35 ans de mariage. Koo ci laaj danaan la bi may am 12 ans lañ ma may waaji ba tey. Yooyu foo ko déggee rek dawal. Yow nag da nga leen di teg benn sagaru dof, parce que ñoom dañoo dëdd àdduna. Ñoom dañuy ñëw, dañuy fuddanu, def ay grand boubou yuy bale mbedd mi, fuddanu seen fuddanu, tubaarikàlla, def musóoru juma jëng Jaxate, tegaat beneen kol ci kawam. Nga naan ah, man de ki ma wujjeel buggul àdduna. Yow ngay ñëw di def say korostop, di tubaarikàlla, ngay def say yëf naan dafa muuru. Mais gis nga de, fais très attention, fais très attention. Bu ko gis muy def ay grand boubam de, di def ay kolom, di def ay kolu fuddanam noonu toog, nga naan kii seer la, yow yaay nandite bi. Noonu la ñuy lay récupérer. Bis bu ñuy téegal sa ndey le 15 août lay doon, te kenn du liggéey. Te bu boobaa tubaari kàlla kenn du xalam, kenn du wax, même pas bi nekkoon 2S sax du ñëw, kenn du ñëw. Alaaji Njaay du ñëw, Mareem Njaay du ñëw, kenn du ñëw. Sont très dangereux. Man li ma la wax xam naa ko avec connaissance de cause. Te génne bu ñàkk kese lañ lay génne, parce que ñoom déjà kër gi waa ji am yëpp, ñoom xam nañ kayitu kër gi. Ñoom seen doom yi ñu am yëpp ay passeport lañ yor. Déggoo ma de, ñoom seen doom yi nga xam ne moom lañ am. Ki may woo nii bàyyi ma, yow mi may woo noonu ci numéro Italie bi, danga ma fee doxaanoon. Bu ma woowaat, danga ma fee doxaanoon bu yàgg nga di ma sàgganee. Est-ce que yaa ngi may dégg? Temps boobu sax xawoon naa laa jox bopp tuuti. Jarul nga di ma woo, xew naa te maa ngi ci relation. Appel bi bu mu ñëwaat, bu mu ñëwaat de. Ah kay, est-ce que yaa ngi may dégg? On revient sur le mouton. Et dama ne kii déconcentré no dégg kañot. Waaw, télé Sénégal a ngi noonu, sama waa ji. Waa télé namm naa la, télé sama waa ji namm naa la. Luy problème bi télé? Maa ngi wax ay bal tey, damaa yeew sama yaram tàng. Dama ne la saraxule su ndaw sii ñuy négliger ak tubaarikàlla xalpulaar su ndaw sii nga xam ne dañ leen di négliger. Ñoom nga xam bi ñu amee 12 ans maye nañ leen ñuy def seeni grand boubou ak seeni kol. Xale yu tubaarikàlla coko coko taawun gi nga xam ne dañuy dem ba mu yàgg ñuy sëy ak seen jëkkër yi. Damay joxe secret bi tax ñoom du ñu yàgg ñoom ci sëy bi. Tey secret bii laa indi, parce que dañ leen di gis ñuy muuroo seeni kol, di fuddanu, di defi yëf, ñu ne ah, kii de jabaram seer la, nangam sàngam ak ñi. Yéen kol googu ak muuraay gi am na leneen loo xam ne mu ngi ci biir te yéen comprendre leen. Moo tax ku wujjeeg ñoom après da ngay jékki saay rek daw nga dem sa yoon, te doo xam sax daw bi lan la, parce que ñooñu ay blessé de guerre lañ. Ñooñu bi ñuy ànd ak waa ji boobu 12 ans lañ am, 13 ans, waajee leen yar, xamante nañ. Koo ci laaj def na 30 ans de mariage. Biñ koy may dañ naan la dañ koo takkaloon sagar 11 ans, 12 ans. Xanaa xamoo léegi sax la ci nguur gi jël nii sax mariage précoce yi. Mais bu njëkk xalpulaar yi ak soninke yi, barke yonent bi, 12 ans lañ leen doon maye, ay 11 ans, ay 11 ans lañ leen doon maye, ay 11 ans, 12 ans. Léegi sax lañ ci xaw a jël ay précaution ne loolu mariage précoce yi di ko xeex ak yooyu. Mais temps bu yàgg ba dañ leen doon, da nga ciy gis xale bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw nii ndeysaan mu yor doomam. Kon nag ñooñu amuñu dara lu ñuy perte. Déjà kër ga nga xamante ne seen jëkkër yi, kër yi mu am yëpp, boo moytuwul ci turu ndaw si la nekk. Seen doom yow yëpp yor nañ ay passeport. Yow nag ñëw nga amagoo ci doom, amagoo ci dara, nga ñëw naan da ngay defanteeg moom, ñëw naan non sama wujj bi ak a modde, xool ko grand bu yi muy sol keke keke keke, xool ko yi muy sol keke keke, waa ji ke am na secret bu nekk ci biir. Teeyal, c'est très dangereux.
Teeyal de gaynde Maam Njaay Savon. Moo tax ma wax leen ne leen rafet téyewul góor, jekk téyewul góor, yooyu yëpp téyewul góor. Mën nga rafet et tout, te boo sëyee doo fa def 2 jours. Sëy ci bopp la. Góor li koy téye du taar, parce que bu doon taar la kon tey tubaarikàlla Beyoncé Coulibaly mais Jay-Z kon du ko trompé. Kon tubaarikàlla Kim Kardashian mais Kanye West du ko trompé. Bu doon taar rek ak jekk ak jongama, ñoom ñi jekk ñëpp, ñoom ñëpp lañ trompé. L'intelligence moom mooy téye góor. Nga crayon woog, nga poudre woog, nga maquillage woog, nga bu fekkee da nga am tête vide, wala nga yor bopp boo xam ne ndox nekku ci, wala nga gaaw a frustré wu, nekkoo blessé de guerre, wala nga billaahi wallaahi da ngay dugg rek nga génnaat. Ba pare tamit ma chérie, mënuma gis tam nga am jëkkër, sa jëkkër assumé la et tout, nga nekk ci réseau yi 1 2 3 nga def tubaarikàlla sa cross top, 1 2 3 nga diigal say ween. Am na yenn façon solo yoo xam ne boo amee jëkkër moomatoo genre solo yooyu, da ngay nekk grande dame, concentré wu ci sëy bi. Loolu célibataire yee ko moom, mais tu es déjà mariée ma chérie, amatoo kenn koy prouver. Li neex ci yow na ko sa jëkkër gis, li cuq ci yow na ko sa jëkkër gis, li croustillant ci yow loolu dee ko jox sa jëkkër. Temps bi ngay jox réseaux sociaux yi dee ko jox sa jëkkër. Yi ngay def nii di maquiller di ñu ko wane, barki Seydina Muhammad, bàyyi ba guddi nga maquillé wu ba jekk def say talon wan ko sa jëkkër Adja. Mais tu es trop agité, dangaa agité. Xam nga man bi ma fi njëkkee siif naa ne photo yi dañ na. Bi photo yi dañee ci nga dem woo Adamo. Bi nga woowee Adamo dugalaale sa jëkkër di ko wan ne di ñu wan sénégalais yi ne dara xewul. Gis nga fii tànk yaa ngi sëy di sóor sénégalais yi, barki yonent bi sa sëy du yàgg. Sëy yu baree ngi tas, xam nga lan moo ko tas? Nit ñi ñuy sóor lii bu amee nan lañ koy déggee, yooyu tànk yaa ngi koy def doo jóg ci problème. Nit ki boo xasee ba dugg da ngay dugg naturellement, nga demee ak sa l'intelligence, lu bari nga bàyyi ko, parce que réseaux sociaux yi apporté lu la dara. Réseaux sociaux yi moom apporté wu la dara. Tu es toute belle mais tu n'as pas intelligent. Rafet nga mais tête vide nga yor ma chérie, nga baal ma, man samay wax moom du neex. Non, dina ko demander parce que xam nga lu tax li ko aaw bi teg àttanu ko, te jëkkër ji moo kee ñoo dëkk, te aaw bi tam day rëkk ay challenge. Dama koy gis de, keroog maa ko gis mu naan man dama vitaminé teg ci sa kan loxo bu ñu ma faxoon xawma lan man dinañ ma jëlaat naan maa safle. Dawul de, dawul dawul saala yaay ndeer. Te des fois day challenge ba mu yàgg mu xëcc waa ji, mu xëcc waa ji ne ko kaañu challenge, nga gis waa ji di sàññaaral mel ni koy naan xeme. Des fois mu xaw a am lu mu wax joxoñ ko, mu xaw a tàppalanteeg moom. Ah yooyu tamit, ah yooyu tam boo amul xolu muñ dëgg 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 dëgg, ndaa il faut nga am xolu muñ. Ndaa man xamoon naa ni tubaarikàlla dina ko, ndax da ngay gis bu ndaw si dugalaan ni benn vidéo nii même pas 5 minutes moom da nga koy gis moom tam mu dugal. Waa axlu classe xam nga ne na moon ngeen ma, man xaw ma lan ak lan ak lan duma ci xaw ma lan man axlu ma ne ko ah waaye Yàlla baax na nag. Film bu neex la nag, maa ngi ko doon topp temps yëpp, film bu neex la. Man topp naa kaa bi yëpp ba tey man di tubaarikàlla man topp naa topp naa topp naa. Di la wax rek ne la ma chérie il faut nga am xolu muñ. Waaw boo fiiree nii da ngay dugg ci ko amul jabar. Ah daa laaj wari garam. Ah Yàlla baax na rek. Ah mu ngi noonu damaa jaxasoo. Kii naan sama gel bi rox, kii ni ban pako la? Déedéet, kii naa maa ngi ci kii naa banaa ñëpp 5 millions la ko may. Ah dina ko laaj kat ndax consommé gul mariage bi, c'est que tubaarikàlla duggagul kaaf. Xale yu góor yi ay doomaraam lañ léegi, yooyu lañ xewal léegi. Buñ la takkee nii ba pare te consommé wuñu mariage bi, dañ naan la delloo ma samay warigar.
Loolu lañ xewal de. Ñoom kay buñ ñamoon sax nii consommé ko ba pare amul problème, mais bu fekkee consommé muñ ko nii te man gis naa ci koo xam ne dañ ko yóbbu police, yóbbu ko tribunal pour mu fay. Dañ ko yóbbu tribunal pour mu fay. Man de ma chérie, bu ma doon yow da ngay muñ, muñal nga toog sëy, parce que jëkkër yombul. Nga toog nga sëy, ndax fi mu toll nii aar bi nef na, aar bi nef na, influenceur bi nef na, fi mu toll lépp a nef. Man maa ngi wër sax lu ma ko planifié, dara doxul. Théâtre bi nef na, aar bi nef na. Est-ce que kon doo toog rek nga muñ, parce que sa jëkkër ju bon moom moo gën sa far bu baax bi? Ah, moo gën de, parce que jëkkër dafa jafe, wujja nekkul dara. Yow da ngay am mental de fer rek, yow gérer yow sa bopp rek. Waa ji danga koy def yoo xam ne waa ji dina am sax benn instant dina jóge ci kër gi dem hôtel uniquement pour yow. Mais loolu nag travail la laaj. Comme yow nee nga waa ji tubaarikàlla la, bu ñëwee ci kër gi day ragal a wax ak yow, mais yow il faut tubaarikàlla nag déloger waa ji. Looy xaar? Jekk nga doo déloger waa ji, déloger ko. Ah, doo ko déloger, muy dem ci hôtel yi toog di waxtaan ak yow nii ba nga kontaan, ba nga ne ko doy na, mu doog a ñibbi. Ah ah, man dama jaxasoo. Da ngay déloger waa ji. Man de bu doon man la, waa ji dina dem wëri hôtel bu mu toog wax ak man. Dëgg Yàlla yonent bi. Mais yooyu nag liggéey la laaj. Waaw, yooyu ay mbir la, yooyu boo nekkul gànc mënoo koo xam. Ah, challenge wujj bi la war a bàyyi seen challenge wujj bi. Ah waa, dangay bàyyi defante bi rek, nga toog ma chérie, nga sëy, nga muñ. Waa, li nga am ci moom noonu te mu néew ak a bari, nga xam ne loolu nga war a am ci moom rek. Waaw, liggéey nag la laaj, liggéey bu baree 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 bare. Ok, xanaa xamoo ay affaire wujje yi affaire dof la. Ay affaire wujje yi, ki ci gën a nooy bopp yow la sa fit di dem. Wujje amul de, bataille psychologique la, gën a muus la rek. Amaana boo demee sax aawo bi, barki Seydina Muhammad, nekkut ak jàmm ci waa ji, ndax bu nekkoon ci jàmm waa ji du xool leneen. Mais bataille psychologique la. Déggoo ma de, affaire wujje yi am na ci ñoo xam ne duñu wax xolal ak ki ñuy sëyal nii, wax sax duñ ko def, wala def nañ séparation de corps bu yàgg, mais dafa am bataille psychologique la, lépp ci bopp la. Il faut être très intelligente pour nga comprendre li ma lay wax nii. Il faut nga muus, parce que relation bu fekkoon dafa parfait ba parfait, waa ji du xool leneen, foofu lay yem ak moom. Mais ki dem ba génn ba takk jabar, kooku kay déjà. Mais nag moom dof la, peut-être liñ koy wan nii sax mën na bañ a am, peut-être liñ koy wan nii sax, peut-être après les caméras kenn xamul lan mooy xew ci ginnaaw, parce que wujje nappante la, muusul nag. Problème bi loolu la, elle n'est pas très intelligente. Mais man li ma liir nii, man li ma liir nii, man liir naa ko man ba toog. Bu doon man li ma liir moom liir na ko, barki Seydina Muhammad, dina jékki saay rek kee sax moom mooy craqué ne ko j'en ai marre. Waaw, tout ce qui brille n'est pas l'or. Ba pare gis nga sëyu TikTok yii, chaque jour ma wax leen ko, def leen ci très attention. Man gis naa fi ñoo xam ne dañuy toog di joxe ay conseils. Man la plupart ñi ma fi gis nii ñëpp sax amaguñu wujj, dañuy napp xale yi pour xale yi bañ a dugg si. Dañuy napp xale yi pour xale yi bañ a dugg si. Te pourtant seen sëy neexul. Pourtant ñu ngi toog di wax naan waa man sama lii ba ma te bañ gëjee raxas seen tànku jëkkër yi mat na ay weer. Li ñuy wax sëyewuñu noonu la plupart. Li may wax avec connaissance de cause. Am na ci nag ñoo xam ne dañuy nappaale xale yi pour xale yi ba ñu dugg. Man gis naa ci koo xam ne day napp xale yi nii normal, nga xam ne kii day napp xale yi. Da leen di napp. Non, mais liñ leen di wan la plupart ci réseau yi ak li nekk dans la vraie vie du benn. Moytu leen réseaux sociaux, c'est très dangereux. Dafa am virtuel ak privé. Mais man damay lire parce que man je ne suis pas bête, man je suis très intelligente. Man su ma liiree nii jarul sax man nga di ma wax. Man am na couple yoo xam ne damay lire rek comprendre. Xam nga loolu waxoon naa ko fi, matul un mois couple yépp yëngu, ndax man samay wax jalu muus la, man duma ko yàqamti. Man tey mën naa wax dara ñu saaga ma ba ma tooy, suba ñu may wër. Man Yàgg naa vécu. Man maay mère vécu. Maman naa vécu. Man TikTok bi lu nekk vécu naa ko fi ak yéen. Dangeen may saaga ba mu tooy 3 mois ngeen jox ma raison. Yooyu dama ko mis ci yéen. Parce que samay wax jalum muus la, rox na ma jamais si je m'en tape ma main. Man barke Seydina Mohamed, nit gënumaa xam doomu aadama ci lu Yàlla bind. Lu ma la wax ci nit tëyal takkal téere. C'est que nag taraawalee ngi noonu sama waa ji. C'est que samay wax darul neex. Mais yi ngeen di gis nii ci réseaux sociaux yi nii, ay lan ngeen xamante non du genre que dañ doon dox sama benn vis wadd, ma siggi mu siggi ñu xoolante. Nga gis xale bu góor bi du ree sax, ku jigéen ki ne ko ah bee daa di. Boo gisee interview bi bu ñuy wax lu ci ëpp lu bari xale bu jigéen bay wax, mais ku góor ki day toog rek. Des fois pour nga xam ne fii mariage violence la, ku góor ki bu amee waxtaan bi rek xamal ne loolu mariage boobu day moytu ay faay, day moytu faay yoo xam ne pour xale bu jigéen bi bañ a dégaame. Déjà ku góor ki mooy yor waxtaan bi, maanaam day tënk xale bi pour mu bañ a wax parce que boobu mu ngi dund ak moom lu metti. Léegi boo gisee ku jigéen ki nii bu yoree wax ji nii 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 nii, xamal ne chaque jour mu def loo xam ne xale bu góor bi pare na pour ba ko wan ko ginnaaw, mais moom moo buggut a dem parce que day bañ ay noonam ree ko. Déggoo leen ma de. Sëy yi ngay gis ni ku jigéen ki di yor kàddu yi, bu leen journaliste yi invité rek am leen taxaw seetlu, ngeen seetlu li ma leen wax bu baax. Am na ci ñoo xam ne dañuy toog journaliste yi invité leen, mais da ngay gis ne des fois ku jigéen ki day absenté, journaliste bi day yéeg saay ne ko ah diw, mu ne ko ah waaw mu ngi noonu, nous on est là, on est là, waaw moom sama xarit la, moom sama xarit la, Yàlla def na ne sama xarit la, dafa nekk sama xarit, dafa nekk sama xarit, loolu la Yàlla dogal. Te déjà moom absenté woon na, Yàlla def na ne moom sama xarit la, sama xarit la, parce que avant ñuy génn, avant ñuy xamante, on est des amis, on est des amis, moom sama xarit la, loolu la Yàlla dogal. Déggoo leen ma de. Est-ce que mën nga koo jàpp muy doxaan ne ne nii ne ne naa ah non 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 non, xale yu góor yi moom jaruñoo jox nu kii, xaw ma nag ah xaw ma, mais pour l'instant nii ça je n'ai jamais vu. Ah man daal dama jaxasoo, naa ko fa yemale rek, naa noppi, naa bañ a wax secret bi rek te toog te noppi. Su ma ko waxee nag ngeen naan mère bu tojotoo bi dangaa iñaan, kenn nobu la, kenn takku la. Mais gis nga mère bu tojotoo bi ay waxam, dee leen ci bàyyi xel, dee leen ci bàyyi xel, dee leen ci bàyyi xel de. Ba pare interview yi day am langage corporel, interview yi day am langage corporel, interview yi ni des fois ñu xaw a xoolante nii mu nga oh man dama wuyaay naa noppi rek parce que bu ma waxee da ngeen naan caga Allemagne bi sëyul te bàyyiwul keneen sëy. Langage corporel bi man gis naa ko man ci interview yii nii, ay kobasante lépp day am ci biir langage corporel yi. Moo tax gis nga sëyu TikTok yii, ku ci am sa sagaru sëy te ñëwul TikTok, bul tax bul gis benn couple ba naan j'ai envie de marier, j'ai envie de vraiment seen couple dama neex vraiment, yooyu rek ngay gis xale yi di bind. Man am na ci koo xamante ne jëkkëram man ci boppam moo ma nàmpal, nee na bu ko gisee muy wax sax nee na moom day choqué wu, moom day tiit. Des fois nga gis ku nekk ci TikTok bi naan tal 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 tal, gis nga jëkkër danga koy nengeñ, jigéen dangay xajam, jigéen dangay de waxi neen. Des fois jëkkër ji sax day choqué wu toog. Maa la wax lii tey. Am na ci nag benn côté parti boo xam ne ñoom dañuy nappe pour kenn bañ a dugg, maanaam dañuy bañ a dugg, maanaam dañuy bañ a dugg, maanaam dañuy kiy toog di nappe di def ay menaces. Kooku wóoru ko à tout moment jëkkëram mën na koo bett ak ñaareel. Kooku dafa nekk maanaam day sëy ak ki muy sëyal te xamu ko à 100%. Kooku ci peese la toll. Ki toog di nappe kooku ci peese la toll. Kooku xamul ki mu yor kan la, xamul ki mu yor ban genre la, xamul ki mu yor lu mu nar ëllëg ak suba.
Est-ce que le volume est très bon? Yéen a ngi may dégg wala live bi day bëgge? Kii naa ma live bi saa bekk. Kon déggoo leen ma nii. Tapote leen. Reinscription la def. C'est bon. Léegi ki toog di leen nappe naan sama jëkkër, naan sama lii, man xale bu dugg, kooku sax ndeysaan moom moo gën a yërëm, parce que kooku sëy naag nit koo xam ne xamu ko. Kooku mooy nit koo xam ne rek xam na ne jëkkëram dina takk ñaaleer à tout moment, mais xamul kañ la ak kan la. Déggoo ma de. Jéeg ji toog nii di déggoo leen ma ba tey. Déggoo leen ma. Ah, man ka dañ na ma saa bëgg. Dañ na ma saa bëgg. Leer na wala leerul? C'est bon, le volume est très bon. Mu ngi noonu. Xanaa xamoo leen TikTok bi moo dàq suba la tabaski. Man des fois ma gis ci koo xam sax dafay challenge ak jëkkëram nii, mu leer la ne jëkkëram ji muy challenge nii bopp bi sax nekku fi. Liñ naan mujjug jamono lañ nekk. Dinañ dem ba benn instant, xaw ma góor dina yéeg si kaw garab, xaw ma jigéen yéeg si kaw garab, fekk moment boobu noonu la ñu nekk. Da ngay gis koo xam ne mu leer la ne kii day forcer jëkkëram pour mu bokk ci maanaam caméra bi. Da ngay gis nii mu leer la ne kii day forcer pour jëkkëram feeñaale ci challenge bi. Da ciy am ñoo xam ne dañuy sàcc nii sax, maanaam jëkk, maanaam bu xale bu góor bi toogee conscience tranquille am nii du bokk ci vidéo bi, maanaam dañuy bett xale bu góor bi, dañuy bàyyi ba mu toog rek di kii rek nga gis ñu daal di koy daal di ne ko vuruj, daal di koy def nii nag caméra bi. Maak yow ànd bi du jeex, xaw ma la nag lan sama mbëggeel ci yow, xaw ma la nag lan, daal di ñëw reetaan, daal di def nii, daal di koy tourner dem. On peut être forcé comme ça. Y a beaucoup de forcing, hein. Je te dis que hein, y a beaucoup de forcing. On peut être forcé les choses comme ça. Moi-même je suis Wanda. Moi-même je suis Wanda sur ça. On peut être forcé comme ça. Forcing gi nekk ci TikTok bi, force bi, te boo waxee dañ naan dangaa soxor, boo waxee dañ naan da nga iñaan. Man soxoruma, iñaanoo, parce que man aw ma daara man lu may perdre. Man sol naa robe bu weex bi def ay gants, man toj naa seen set sayal tubaarikàlla baara mbay salam jàllo Kilimanja. Man aw ma daara lu may perte man ci sama naa samay doom, maa yor naa sama sagaru liggéey, je suis en bonne santé. Waa jamono ji nii tubaarikàlla ku ma roof ay yëf rek laa manqué, ku ma roof ay yëf te bu ma neexoon jënd comme ñëpp, mais bëggumaa jënd. Man du ma jënd bangala, je n'achète même pas. Waa doom kay bonheur la. Man bu ma déggee ñu naan ma man maa ëpp joie de vivre ci lu Yàlla bind. Barke Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaabi, gisuma ku ma gën a ëpp joie de vivre ci yéen comprend. Man xoolal bu ngeen xamoon di ci ginnaaw TikTok bi fii, man ni ma mel ci TikTok bi noonu laa mel sama kër. Man bu ma toogee sax kër gi calme, barke yonent bi, ma teg baara mbay, yokk sama musique ba mu fort, bu ma siifee dagg wàcc jox Gibson, Gibson siif jox Luka, Luka siif jox ma, ma ambiance fecc ba ñaq. Su ma paree dugg ci douche bi ndànk sangu ñëw toog. Nit ku nekk jàmm yaa koy may sa bopp, joie de vivre yaa koy may sa bopp. Feebar yii nii ngeen di gis yii yëpp naqara koy indi, yëpp naqara koy indi. Xale jigéen ñi tubaarikàlla di am feebar bii nga xamante ne moom la ñuy xeex nii, ñuy dagg seen weeni, barke yonent bi, feebaru naqar la. Feebar bi xol lay commencé, feebaru xol. Nga jël lu bari di denc sa xol, di am naqar, après mu dem nekk goitre, après mu jógee ci goitre bi nekk insuffisant, nga nekk ci ay ndax naqar. Ñu ci bëri ñu ngi feebar te góor a leen ko teg, ñu bëree ngi feebar te góor a leen ko teg. Man nag kenn duma teg feebar. Man de un, man génn bi sonn ma ci. Bu ñuy génn fi ma yem rek falaa la yem. Boo ma joxee 50 ma jox la 50, boo nangoo say 20 ma nangu samay 20, nga dese 30 ma dese 30. Soo ma bàyyee ma ne la de ndokk. Jooyalu ma kenn, souffrilu ma kenn, je vis ma vie comme je veux. Si j'ai envie de voyager, je prends mes enfants dem sama voyage fu ma neex, je suis libre.
Mën naa toog fii ba mu neex, sama xel nekk ci Mallorca, ma dugg sama booking, allo Mallorca, dana def lépp sama téléphone, dem tëdd ràcc sama yaram. Ku mer ak wasi nag dem tool laa yemale. Maay sama patron bopp. Àdduna bi noonu noonu la tëddee. Parce que tey mën nga fonde ak góor, nga dem ba benn instant. Man gis naa fi nit koo xam ne dafa nekk góoram, ñoom ñaar ñu nekk fondé famille, mu soutenir ko, mu tabax. Tey tabax boobu tey beneen jigéen a ko mujjee, beneen jigéen a ko mujjee. Loolu noonu lan moo ko gën a metti? Ànd ak góor, jàppale ko, di jógandoog moom, di daanoog moom, mu war laa teral, nga kontaan, nga war a nekk sa jàmm, nga dem mu teg la naqar. Li ngeen tabaxoon yépp mu yàq ko. Kon doo focus ci sa bopp. Heure bu ma ko waxee nag ñu naan waaw, ñun ay sénégalais la, ñun sëy lañu xam. Mais ma chérie, si ça ne marche pas, ça ne marche même pas. Fii ñi leen fii joxe conseil ñu ci bëri, am na ci ñoo xam ne seen jëkkër yi ay duñ leen mës a wan seen jëkkër ci àdduna, parce que amuñu bonooru sëy. Am na ci ñoo xam ne ay paa lañu am, paa bu tojotoo ba tojotoo. Ñi fi joxe conseil yu sëy fii, man am na ñoo xam paa bu tojotoo la ñu am. Déjà paa bi li mu yor ñoom satisfaire leen. Léegi ñoom seen maanaam fantasme bi li ñuy wax noonu, dañ ciy fantasme parce que moom lañ bëgg. La plupart boo dégloo seen waxtaan, li ñuy waxtaane ñoom loolu la ñuy dund. Man boog sama jàngat, ñu ci bëri di débat di wax di maanaam seen propre problème bopp moom la ñuy exposé waale noonu, di ci fajaale, di ci wutaale solution. Lan la nit ñi, lan lañ leen di xelal, lan lañ leen di wax ak nan lay demee. Ki am le mbang de ça, le mbang de l'heure, kooku du toog di wax ci mbang parce que am na ko déjà, elle a déjà son bangala dur chez à la maison. Koo dégg muy wax bangala bu dëgër bu kii, xamal ne bi mu yor këram amul maanaam loolu moo nekk sujet waxtaan bi. Chaque jour de leen xool sujet bi, maanaam li ko soxal noonu moom la indi teg ko ci table ji. Déggoo ma de, déggoo ma de. Kiy toog di wax naan de boog, xamal ne loolu moom maanaam da koo namm, looloo nekk viisam, loolu la namm. Maanaam ci biir waxtaan bi mu ngi dégager waale ay viisam. Moo tax ku ci am, man dama contre, bëgguma ku ñeetaate, bëgguma kuy gis ne teg naan kii moom mooy sama référence. Déedéet, yow mën naa am ki ngay def référence, yow sax yaa ko gën situation. Déjà yéen ñi nga xam ne nekkoo leen ci réseau yi, bu leen xeebal ki ngeen nekkal seen petite vie bi ngeen am, bu leen ko xeeb, parce que l'heure est très grave. Ce qui devient sur la lii nii ngeen gis ni ci toile bi nekkul loon li nga xam ne moo am dans la vraie vie. Man nag Yàlla dafa def ne man bokkuma ci, man bokkuma ci de, parce que man dundew ma noonu. Man damay dundee ak samay propre moyen. Man duma def man lu ma mënul ci àdduna. Nit mënuma def loolu ma mënul. Nekkul ne damay sang sama bopp saltel ñeneen ñi, mais man je ne suis pas comme ça. Man kenn mënumaa def loolu ma mënul. Man bu weer deewee nii, balaa maa laal sama compte, sama location day dem, samay facture dem, samay cours de soir doom dem, sama di jënd sama lekk gu doy, jënd sama naan gu doy, yor sama agent de poche. Après ku may gestu nag ma doog laa gestu. Déggoo ma de. Je vis avec mes propres moyens, def lu ma mën, wax lu ma mën, su ma tuddee nelaw. Aw ma folie, ñëw ma ci réseaux sociaux yi di fi jaay loo xamante ne man samay moyens eggul foofu, parce que dama yor ay doom. Dama yor ay doom. Mënuma loolu. Tey fii ñu bari ñoo xam ne kontaanuñu. Am na ci koo xamante ne barki Seydina Muhammad, jëkkër jaa ngi dëbb dëkk bi ba mu nooy, weñ sax bu musóoroo bu ko rombee mu doxaan ko. Te ma li ma ci jaaxal, ñoom dañuy nekk ci réseaux sociaux yi ba tey di continuer di wax, te pourtant seen jëkkër yaa ngi te toj réew mi, ñu ngi doxaan ci xale yi ni normal. Te dañuy nekk ci réseaux sociaux yi di joxe ay conseils yi, jël leen ko ngeen jox ko seen bopp, parce que tubaarikàlla, vos vies, c'est malheureux, c'est très malheureuse. On peut avoir un vie malheureux comme ça et tu es s'assoit Et tu es en train de dire ñok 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 ñok, te yow toi-même ta vie c'est mélangé mélangé, c'est mélangé mélangé. Looloo am de réseaux sociaux yi, looloo fi nekk. Ñii toog nii di wax foog ne vie bu parfait la ñu am, amuñu benn vie bu parfait, amuñu vie bu parfait. Seen jëkkër yoruñu dara, bu ñuy ŋaang di dee, ñenn ñi ay di dee, ñenn ñi ay paa yu tojotoo ñu wax. Man xanaa xamoo fi mu tollu nii, man sama tur rek lay xaar. Man kenn du ne ma kaay nii ngay toogee ak nii ak nii. Man ni ma mel nii laa mel. Ku yor sama passé bu sombre tegal nii ci table ji. Déggoo ma de. Waaye nag vie wu kenn ku nekk sa vie yow la intéressé. Man ku ne xam ngeen ne dama am esprit ouvert, mais nag du ma ñëw di sang sama bopp ba pare fekk man mii di sang sama bopp, sama vie c'est mélangé mélangé. Man maa ngi nii duulaale bi moom mooy sama problème ak duggul sama yoon nekkul. Man ku may mere ci lool nga ma mere. Man ku may mere doo ma mere ci ñàkk jom bañ a liggéey. Ku may mere doo ma mere ci maanaam wax lu ci bëri mu ngi noonu. Duulaale bi dugg ci problème mu jàmbur, loolooy sama cat. Loolu noonu bu dañoon ci man nii rek cat sax nag damay dugg, damay sax nag dee. Chacun a ses défauts, ku nekk am nga défaut. Man damay accepter ne man nii laa mel ak nii, mais ñoom dañuy toog di sang seen bopp naan je suis là. Am na ci ñoo xam sax liggéeyuñu, dañuy bàyyi ba 4 heures nii ba ngoon naan maa ngi doog a wàcc, xëyuñu gontuñu, amuñu liggéey. Wuyu ma, cagnotte octobre rose baa ngi nii, waxtaan bi neex na loolu, mais nag dama bëgg a wan sama nouveau doole sénégalais yi, parce que xam nga man maa gën a sonn ci réseaux sociaux yi. Sama cagnotte bii nag dama bëgg ngeen wane ci seen bopp ba ñu wan sénégalais ne man Yàlla may na ma ay nit ñoo xam ne tey, parce que xale yi tubaarikàlla octobre rose bi ñun tim bi dañ ko war a rukk ba mel ni bëgg a jëg suul ak daqaaru suuta mbaay. Dama bëgg xale yépp ñu dem defi ji seen soins yi, ñu fayal leen ko. Maire bi tamit bëgg naa ñu fayal ko sax bu dee 3 mois location fi mu dëkk, wutal leen ay ceeb, wutal leen dëwlin. Ak ki nekk Touba am nañ ci ñeneen ñoo xam ne tam dañoo am problème mu faju, dañoo am kan kii bi, ñenn ñi dañoo dagg seen ween yi. Comprendre nga, cagnotte baa ngi noonu, numéro bi dama koo bàyyi woon nag parce que geddoon naa, parce que fan yi tubaarikàlla dañoo jël sama karaw béj jaaw yi ni sama coq yi di dindi benn par benn, ma gedd. Xam nga man Fall laa sant, ma ni kañotuma, ma ni cagnotte bi Burkina laa koy yóbbu wala Jérusalem. Léegi nag dafa am ñoo xam ne dañoo baax, ñu ne ñoom dañ cee bëgg a dugal seen alal. Kon tey loolu su ma ko bañee dafa mel ni man dama soxor. Ku mel ni Kumba Extension yëkkati 500 euros jox ko xale yi. Xam nga kon su ma continué wul cagnotte bi rek day mel ni geddoon naa nag. Waa geddoon naa, geddoon naa, duma leen ko nëbb ba ne non, tu vois, ba génn ba def benn live. Dëgg la, geddoon naa ba xaalis bi 200 000 yi nga xam ne moo jotoon a dugg ma yónnee ko maire bi. Mais nag ah comme bonne volonté am na tam benn kilifa bu mag boo xam ne nee na moom tam da cee bëgg a dugal loxoom, kon nag duma leen ko xañ. Kon nañ ñëw rek song balaa octobre bee jeex, ñu dajale somme bu dëgër a dëgër a dëgër a dëgër dëgër, incha allah ñu dimbali xale yi, parce que àdduna dimbalante la. Man nekkuma nit ku bon, même coow bu amee wak coow li ñu ko ci xëcc ñëpp mooy ñiy pëttaxlu rek sama noonu, ñiy bañ a gis rox, ñi nga xam ne dama leen a tooñoon daaw géej fii, cottal leen, laay fal leen, ñoo ciy jël nii di ci fayeeku seen mer. Mais bu ko weesoo nii coon tëggul, Yuusu wayul, dara xewul. Waaw, ak waate mu ngi noonu ak Mado, comprendre nga. Comme TFM dama faa joxe sama kàddu ba pare, man yëgu moon ni sax affaire yi dagg nañ ko, affaire yi viral. Kon nañ ko songu rek, mu ngi noonu. Ku ci mën a participer nga participer, xeebuñu ñaar dërëm, xeebuñu dërëm, xeebuñu dara. Di ci woo nag influenceurs yu mag yépp, di leen ci woo yéen ñëpp, maa ngi leen ci woo ci cagnotte bi, ngeen ñëw ñu jàppale xale yi nga xam ne, parce que réew looloo koy doxal, réew du président moom moo koy doxal. Ak sama xarit bi nekk SN ki ne woon damay may machine yi tamit, geddoon naa ba ne ko sax bàyyi ko, waaye Newaat naa ko amul problème, su ma sa jëkkër joxee machine yi ma jël ko ak bando yeeg affaire diabétique yeeg yooyu noonu yëpp. Ma chérie, léegi giif naa, mën nga ma kiyaat affaire yi rek ma joxaat leen ko, amul problème. Ah waa, mu ngi noonu. Déedéet, damay def te Yàlla tax, xale kenn du tas yaakaaram. Waa dëgg la, il faut faire un live spécial dëgg. Ah, live bi may def nii live spécial la di. Man nag samay mbir nag, kaay ma wax la, man duma ci sonn. Laajum xaalis nii man duma ci sonn. Ku ci mën rek nga def, ku mënul tam ñu xam ne moom mooy loolu. Léegi dinañ ci live faat, mu ngi noonu, lu ñu am rek ñu xam ne ñoom loolu lañ am, ñu jox leen ko. Def live privé concernant les invités, est-ce que jar na ko? Damay ñëw sax coupé. Est-ce que jar na ko? Live privé, est-ce que jar na ko? Doo def live privé concernant, non, dinañ fi yéeg. Daa mel ni demoon nga ñëwaat de abandonné yooyu ko waat nag. Abonné waaye man du ngeen ma bàyyi ci ay abonné yu yokk ak abonné yu wàññeeku. Man abonné taxul ma toog ci TikTok bi, ma chérie, loolu dara. Man bu ma demoon ba am sax 100 personnes yuy toog di ma seetaan, damay taal sama live wax li may wax. Man sukkandiku ma ci ay abonné bi yooyu. Est-ce que yaa ngi may dégg? Abonné du dara, ay nombre de chiffres la, parce que fii am na fi ñoo xam ne am na ñoo xam ne tey am nañ ay millions d'abonnés, te buñ taalee 100 personnes sax du leen seetaan. Yéen fii bu ngeen xam, bu ngeen xoolee xam ngeen ne man maa fi gën a néew ay abonné, te heure bu ma taalee nit ñi ñëw. Looloo ci am l'essentiel, parce que loolu amul benn sens. Kuy chercher da ngay chercher algorithme bu baax. Man sama algorithme dafa baax, bu ma taalee nit ñi dañuy ñëw. Même bu ma ubbi woon compte bu bees tàq bu am 1000 abonnés, bu ma taalee nit ñi dañuy ñëw. L'essentiel bi mooy loolu. Man ay problème mu abonné yooyu man musuma koo am. Côté boobu moom bu ngeen ci tëddee ngeen nelaw, loolu garaawul. Ku abonné is ok, ku désabonné tamit is ok, parce que man yëguma ko sax, yëguma kii abonné ak ku ñàkku te ñëw. Ah kay, mu ngi noonu nag. Léegi maa ngi leen di bàyyi, damay ñëw couper parce que damay continuer sama fóot bi, continuer def sama yëf di mangalaa ku ci mën a jàpp rek nga jàpp ci la Regina. Merci beaucoup, maa ngi leen di souhaiter bonne journée. Ciao.